Alors, lan la ñuy waxtaanee, Cheikh, mu daal di nekk mercredi bi, lañ ca mën a jàpp bokk na ci li nga xamante ni daal dinay am ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar entre force de l'ordre ak li nga xamante ni si moo nekk les étudiants. Lañ ca mën a jàpp nag bokk na ci justement, Cheikh, ñi nga xamante ni si moo daal di doon étudiants yi, am na ci bëri ñu ci blessé. En plus tamit gendarme yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, am na ñoo nga xamante ni si blessé nañu. Ñoom nag leen gën a métti peut-être bokk na ci li waxtaan sànq, mu nekk kàddu yi nga xamante ni si député bu Pastef communication, donte ni loolu waralul coow li, mais yokku na ci xar mi karaw. Waaye aussi tamit bokk na ci aussi li leen li tax booy gën a génn. Mu daal doon force de l'ordre yi nga xamante ni si da leen autorisé ñoom ñu daal di accéder ci biir campus bi di fa door li nga xam ne moo nekk ay lacrymogène. Alors affrontement bi nga xamante ne am na diggante étudiants yi ak ñi nga xam ne moo nekk les forces de l'ordre, gars yi li ñu réclame mooy li nga xamante ni si moo daal di nekk seen ay bourses. Alors loolu naka la ñu mën a def ba yu bëri wàññeeku wala dootu am?
Ok, man daal étudiants yi ñoom seen métit la ma jàpp ba jàpp. Nguur gi damay bañ ñu mbubboo ko ne étudiants yi li tax ñu taal li ñu jël gendarmerie dugal ci biir. Xam nga ñoom, c'est-à-dire ñeme nañ jéem a propulser loolu pour nit ñi gëm ko. Même bu fekkoon jëluñu gendarmerie wala police dugal, booy dañu taal. Mais dañ foog ne ah, ñun dañoo tooñ parce que ñun ñoo leen tooñ dugal. Tooñ bi du loolu. Li tax ñu taal du policiers yi, du luñ dugg ci biir, du la franchise universitaire. Mais liñ fayul bourse yi la. Te bourse yi, wax dëgg neex Yàlla, maanaam gars yi mënoon nañ ko muñ bu fekkee ne comme exemple seeni parents dagg nañ seen bourse yi nga xamante ne mooy bourse familiale yi. Buñ ko dagguloon, même buñ la fayul bourse, da ngay naan sama yaay day jot bourse.
Tout à fait.
Mais imagine toon ñu dagg sa bourse familiale yaay nga xamante ne par 3 mois, par 6 mois la ko doon jot. Ba noppi nga muñ wax ne dagg nañ sama bu yaay, mais man maa des. La may am dinaa ci suturloo, ñu jëlaat sa bos, maanaam dagg ko. Kon de ce fait loolu lu ñu warloo ñoom la. Démb gis nga jàkkaarloo cohérence incohérence bu fa am. Ab directeur boo xam ne jóge na ci maanaam université. Ñëw ñu koy naan li ngeen di fay ci bourse ñaata la toll, muy estimer environ 50 xaw ma 50 milliards. Te alors que ngeer nee na ko yow kon yaa Sonko dégg woo leen, parce que Sonko mi ngi wax tant ci ay milliards, yow yaa ngi wax tant. Après dugg na indi ay français, comme ngeer déggul français, mujj noppi ci débat boobu, jaxase ko comme ni mu leen di wax quoi, buñ bëggee lëndëmal rek.
Manipuler.
Waaw, l'art de manipuler, di leen dugal ci yooyu noonu.
Ah ouais.
Mais nañ leen fay li ñu war a lijjante ci boppam ci université dafa romb loolu.
Torop.
Mooy que ne 2025 étudiant warut a jàng di toog ci birig. Waaw, munoon étudiant di toog ci birig nga bëgg a briguer un troisième mandat, loolu xam nga un deuxième mandat. Waaw, loolu mënta ne parce que ils sont l'espoir de demain. Yaakaaru ëllëg lañ.
Tout à fait.
Am nañ chance ba képp ku fi Modou sa doon président ci université nga génne. Amaguñu koo xamante ne deful étude universitaire ba noppi bëgg maanaam jiite réew mi. Kon maanaam ñàkkal fayda étudiant mooy ñàkkal fayda ab président d'une manière anticipée.
Bien sûr.
Waaw, parce que man dama gis ne nañ leen fay, ne serait-ce pour la mémoire de Cheikh Anta Diop, parce que xam naa ne kontaanut fa mu tëdd. Parce que koo xam ne taluloon lekk, taluloon naan, taluloon dara, ñenn ñi dem nañ ba ëpp ko alal tey ay naataango, moom mu topp xam-xam rek, loolu tax ñu tuddee ko université bi. Kon boo bëggee jël di néewal kooku noonu, dama jàpp ne la Ahmed Khalifa wax rek ca diwaan TFM, maanaam xam-xam lañ saaga. Te nag wax dëgg ne Yàlla bi nga xamante ne étudiants yi sax bu fekkoon amuñu fu ñu jàngee, bu ñu yoree ay milliards, dañu war a def ci ñoom, dugal leen vol ñu wuti xam-xam, parce que yonent bi nee na nañ wuti xam-xam donte ba siin. Mais nga am chance am université ba noppi war a investir ci ñoom, di leen di caaxaane. Loolu pour man gàcce national la, c'est un gàcce de la République. Mais ba tey fi nit ñi de daana lay daanale, lii lépp ñoom la, parce que ñoom ñoo fi ëpp, ñoom ñoo fi indi da nga xamante ne mooy nguur gi. Sonko bi mu nekkee maanaam laax bu tàng ba mag yi ñëpp daw ko, ñoom ñoo nekk ay xale yu ndaw ne mbir mi Sonko la. Kon de ce fait doo ci mën dara. Parce que
Mooy ñëw.
Céet ak nguur ñoo yem. Céet dañ la ne li tax ñu koy muur, dañ lay muural kanam bi, mooy muural nañ la jikko bi.
Tout à fait.
Boo demee ba sa kër, loo fa fekk jëlal. Mais Sonko benn ceet la woon boo xamante ne bi nga ko muuroo, étudiants yi ñoo ko doxaanoon nob ko. Mais biñ ko indee ba kër gi, gis nga ne ah, jabar ji du waaja, parce que ci jikko ji, ci doxalin bi, ci habitude bi du waaja. Léegi nag jëf dana fekk xaw ma.
Wax dina fekk jëf.
Wax dana fekk jëfees. Mais Mun nañ rectifier le tir ba tey, parce que nit ñi ñu ngi fi, ñoom dañ jàpp ne ñàkk mën moo tax maanaam fay ñu leen, nañ jël ñi mën indi leen maanaam ñu jiite université. Mais nag la ma jaaxal ba jaaxal mooy COUD, est-ce que la koy defar ci Pastef lay jóge?
Lay defar.
Lay defar COUD.
Université.
Université la koy defar.
Pourquoi pas?
Waaw, dama gis dañoo dàq ñi mosut a jaar université. Directeur COUD foofu la jànge ba may jaay bàyyi jàng ba foofu la amee war a amee doctorat, muy Ndéné Mbodj. Ñu ne moo fi gën, ñu jox ko COUD. Jël Ngom, ñu ne maanaam dàq nañ Abdourahmane Diouf ndax surfacturation, ne kii moom université moo fi jàngee, moo xam élèves yi, jox ko ko. Mais dans l'histoire du Sénégal, grève bourse ci Macky Sall mosut a def maanaam 72 heures. Benz moo ko wax.
Waaw, moo wax dem.
Waaw, léegi nag yéen a mën université, yéen a fa doon jàngale, yéen a xam étudiants yi te mënoo leen. Est-ce que buñ leen génnee indiwaat ñu xamul université, nguur Pastef dinañ defar mbir mi? Parce que bu fekkee nag ña jàngi woon alxuraan, bu ñuy wàcce kaamil ñoom mënuñu tari ba léegi, ña jàngul dañuy toog rek di seetaan.
Tout à fait.
Waaw, nañ assumer seen responsabilité. Léegi nag genre victimisation daa ëpp solo. Daa bëri ay façon. Gis nga booy bi ñu ñëw jàkkaarloo dem mu bànd loxo bi pour ñu ne waaw dafa gaañu et consort. Nañ xam ne Lu ñu victimiser ci maanaam ñëw ci plateau yi di taf ay gaañu gaañu, Azoura def na ko ci wàllum victimisation, parce que gis nga 8 mars bi dafa bànd loxo bi maanaam pour ñu ne kii moo gën a sonn ci projet bi, def nii loxo bi.
Da doon victimiser. Tout à fait.
Kon ça veut dire amul sens. Lii yëpp li ko gënoon bi leen seen ndey yi ne wala seen waajur yi ne bàyyi leen. Du foofu ngeen reculer, mais yéen a ko fi indi nag, il faut assumer ah.
Ah oui, faut assumer.
Duñ leen yërëm de trop.
Tout à fait. Alors merci beaucoup. La ne itam lu ñuy daal di waxtaane ba tey, Cheikh, ci biir mercredi bi, Assemblée nationale, Cheikh, lañ ca nemmeeku mu daal doon ñaax ci ay député Pastef yoo nga xamante ni doon nañ ca jote nañ fa ba jot fa jàppante. Mu nekk loo nga xamante ni image yoo xam ne ñëpp gis nañ ko te kenn rafetlu ko aussi. Ñoom ñaar nag xam nañ ñan lan à la fin mu dinañ xam aussi lan lañ doon jote. Moo nekk position ku nekk da nga am benn position ci li nga xam ne moo daal nekk mbirum boursier ak itam étudiants yi. Loolu moo waral coow li. Alors ñàkk bëgg position, est-ce que jar na xeex?
Waaw, pour man jaru ko. Jaru ko. Lu tax jaru ko mooy assemblée boo fa xeexee, boo daanee sax doo am ndam paf. Boo daanee doo dégg daale ah, kenn du la naan merci, parce que du bërëb bu maanaam làmb. Nee naa la ña bëgg a bëre ñu ngi bëre, mais du assemblée. Ña bëgg a xeex ñii ñu ngi NMA. Léegi ñoom bu fekkee dañ leen fal ba pare ñu am beneen passion wala beneen loisir wala beneen bëgg-bëgg, nañ génn arène baa ngi nii, mun nañ ko def, mais pas Assemblée nationale la ñuy dem di def yooyu. Je suis pas d'accord. Te li nga xam ne yaa ngi ciy bëre, boo jëloon waa ji ba yëkkati teg ci suuf tamit, yow bi daan dañuy sanctionné, parce que gis nañ ne Mamadou les kii, comment dirais, Amy Ndiaye ñi bi ëmb ba diis, ñu jël ay kurpeñ dóor ci biir bi mu avorté, donte am na ñu koy dindi. Loolu gëm naa ne néewal jigéen doole la, gàkk-gàkkal la. Mënoon naa comprendre ñu ne ñaari góor ay xeex, mais ñaari jigéen, yéen seen jigéen ci assemblée la avorté exemple. Ngeen waroon porter combat féminin ne maanaam comme am nañ naataango jigéen bu avorté ci biir assemblée nañ ko xeex. Mais yéen ngeen di wëyal leneen yoo xamante ne après duñ la comprendre. Léegi Bougar daa am lu ñu ko jàppee, mu ne la bataille de Koungheul wax ci et consort, Pastef génn maanaam di éclaté wu, ñii di tëb, alors que la ma jàpp ba jàpp mooy bataille de Koungheul bu dee bëgg nga ko génne ci xelu askan yi, yow yaay bàyyi di xeex ci biir Assemblée nationale. Mais mënuñ la di siñ ndëmm ngay seeñoo leeru yiir, dañu naan yow la.
Tout à fait.
Te nag wax dëgg neex Yàlla, nee naa la du ma taay di ko wax, dañoo jël ki gën a mën a xeex ci Assemblée nationale, ñu décorer ko, muy Guy Marius Sagna, ne ko yaay représenté Sénégal ci CEDEAO. Après yeneen député yi gis ne ah, ndëkkate assemblée pour am fa gëdd il faut nga xeex. Léegi xeex boobu moo waral nag député yi nii ut nañ audience fu ne, mënuñu bind projet de loi, defuñu ko fi.
Tout à fait.
Xamoo leen ci débat yi, duñ dem plateau yi. Léegi benn angle la ñu am, ñu ne benn 3 minutes bi ma ci war a wax, nga war ci wax lu defar penc, nga ne da nga ciy xeex. Assemblée nationale du ring, maanaam du ringu boxe, du NMA, du arène nationale. Nee naa ñoom jigéen lañ. Bu dee fit lañ am, nañ tëkku Adam Kadam, parce que moom mooy meilleur lutteur ci jigéen yi fii ci Sénégal. Mais du Assemblée nationale la ñuy xaar loolu.
Tout à fait.